Touba ca Kanam. Di leen sant bu baax nag, di rafetlu seen liggéey, di wax ne liggéey la boo xam ne kenn amatul lay ci toog di ci seetaan. Bu fekkee amoon na ku amoon lay mit, lay wa jeex na, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay yi ñi taxaw lu waroon ñu bari ci fu bari lañ gàddu ñoom di ko def. Loolu nag tey lépp di njariñul nit ñi, njariñul diine jee, njariñul réew mi, njariñul ñu dëkk réew mi la. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral leen te dooleel leen te barkeel lépp. Di ndokkeel baax docteur Serigne Ndiaye Diop mii ci waxtaan wu am solo wi mu fi def. Bu fekkee ne mbokk yi teewlu nañ ko, daanaka man na man doy na ma ngir mu wane solos formation bi ñuy wax ni amee solo. Du waxtaan waaye ab dars la doon joxe, ab leçon la boo xam ne léegi wér-gi-yaram lan la doon ci daara. Nit ki xamut wala teewut jotaay yu mel ni mën naa jàpp ne moom du docteur, yorum nekkut yooyu. Day bàyyi ba gone gi wéradi rek mu door a jéem lijjanti yóbbu ko docteur. Te wax na ci biir waxam loo xam ne diine la, mooy alwiqaayatu xayru min al ilaaj, maanaam fegu moo gën faju, fegu moo gën faju. Te mel na ne jataay yu mel nii njariñam bokk na ci loolu, fexe ba yi mën a gaar nit ba yàqal ko am njàngam, nga fexe ba du ko gaar. Tom biñ sa mbokk yi sàkkoon ñu waxtaan ci nag, may sant bu baax Serigne Saliou Diakhaté bi nga xam ne ci moom la kilifa yi jaarale woon jokkoo gi ak man, mooy ko am yitte it am taxawaay. Tomb la boo xam ne it solo si mi ngi tàmbalee ci ñun ñëpp war nañoo xam ne jàngale ci boppam fànn la, du xam-xam kese, fànn la boo xam ne laa yutqinuhul jamii, naka jekk ay nit ay benn benn ñoo ko man. Xam-xam mën naa bari ci nit lool waaye du ko mën a joxe. Maanaam bi may déglu Serigne Ndiaye Diop xamee naa ci ne ab docteur la, waaye formé nañ ko ci nu ñu jàllalee ab risala. Xam-xam mën na fee nekk fees del, waaye bu ñëwee di ko wax bu noppee kenn du xam li mu doon wax, ndax aw yoon la am. Nit ñi ngay waxal ñan lañ, soo bëggee li ngay wax àgg ci ñoom foo war a jaar. Loolu lu ñuy waajal nit ki la. Loolu mooy jàngalekat ci boppam, ginnaaw bu amee xam-xam bi muy jàngale, dafa soxla ñu waajal ko ngir mu doon jàngalekat. Kon nit ki nekk aalim laa yaani ne ab muallim la. Qad yakunu aaliman wala yastatihu an yakuna mualliman. Loolu ñun ñëpp xam nañ loolu. Dafa mel ne nag suñuy njuumte mooy dañuy jàpp ne ñun ku am xam-xam rek tilqaa'iyan ab jàngalekat bi, foo dem mën ngaa jàngale fekk waajaluñ la. Kon jàngale lan la? Naqlu, tuxal ay maalumaat la, tuxal ay man-man la ak i xam-xam, tuxal ak soppi ay comportement. Loolu nag faaw nga waajal la ci xam-xam bi ngay joxe, man-man yi nga bëgg mu jàll ci ñeneen ñi, faaw ñu waajal la ci nga jekku ko. Boo koy joxe ban moo war a jiitu ak bu ci war a topp. Waaw, ñii ma koy jox ban lañ ci gën a soxla, ndax it léeg-léeg ngay joxe lu am njariñ waaye fi nga koy joxe du jariñ dara ndax ñoom soxlawuñ ko. Waajal gii ñuy wax nag muy formation nag bokk na ci njariñam. Kon day tax jàngalekat bi xam xam-xam bi mu yore ak man-man bi mu yore ak soppi gi mu bëgg a soppi ñi mu jëm ci ñoom fan lay jaar. Sëriñ ji li wax na léegi ne bokk na ci yi ñu formé turuqu tahfiz, maanaam yoon yi jaar pour jàngale ay yoon yu wuute la. Bokk na ci tële jàngalekat nga jàngal ab donga dara xamu ko, mu ñëw dale ko laajaat nga wax la nga waxoon, maanaam nga jaar fa nga jaaroon, loolu ci tële la bokk. Mooy war ngaa xam yoon yu wuute yoo xam ne kenn ku ne ci ñi nga seqal, boo ko jaaree fii sottiwut, bu del siwaatee seetal feneen. Loolu nag day laaj nga am yoon yooyu nga xam ko. Ñi ñu teg ci sa kanam pour nga jàngal leen, kenn ku nekk nga jàngal mbiram ba xam yoon yi tadris yi bu ci gën a déggoo ak moom. Benn xam-xam bi nga jàngale it, ndax man ngay jàngale alxuraan waaye di ci bool di jàngale xam-xam. Xam-xam yooyu it, xam-xam bu ci nekk am na yoon wu ci gën a jub ci jàngale. Boo jàngale fiqh, boo jàngale naxwu ak sarf, boo jàngale xawaayid bi sifa am, wala ngay jàngale balaaxa ak yeneen yi, bu ci nekk am na yoonu jàngale yin woo xam ne moo ëpp njariñ, gën a jeexital, gën a néew coono. Loolu nag faw Sëriñ daara bi ñu waajal ko ci yooyu mooy tax mu mën a jàllale risaala bi. Bi ci des it faw mu xam moom li muy def nii lan mooy jublu bi. Maanaam ñun ñëpp xam nañ ne jàngale dafa am ay xaayaat. Maanaam tey lan moo tax ñu jàng xale bii ñu jër di ko jàngal, fu ñu bëgg fa, lan lañ bëgg ci moom? Ñu bari ci àdduna dañuy wax rek boo ëllëgee na mën a tekki, na am xam-xam boo xam dana ko mën a jëriñ ci àdduna. Mawlaana Cheikh na Ahmadul Xadim nag moom weesu na foofu. Dañoo jàngaloon ne xaaye ci taalim mooy al hidaaya. Ci loolu sëñ daara bi moo ko war a gën a dund moom. Maanaam xale bi mu waajal, waajalu ko ngir sol ay alxuraan kese ci dënnam, boo xam ne mën naa mokkal alxuraan ba raw nit ñi te du tee mu nekk mbërum làmb. Soxlawuñ lool. Waaye nit koo xam ne li nga def ci dënn bi mooy nekk ci cër yi. Moo tax sëriñ bi hidaaya la wax, la tastaxilu anil huda. Baat boobu mën nañu jàpp ne gaaya ci taallum fa Sëriñ Tuubaa mooy nit ki na nekk muhtadi, na gindiku. Ndax su xasee gindiku xam fi muy teg tànkam, xam li ko war diggam ak boromam, xam li ko war diggam ak moromam. Léegi nag sëriñ bi foofu fooy jaar ba am loola, mun la na demal jàngi. Kon ñu jàngal la bépp xam-xam bu am njariñ, tàmbalee ko ci xam-xam bi tax ñoon def muy jaamu Yàlla, muy xam-xamu diine. Kon faaw ngay njëkkee, te xam-xamu diine alxuraan ci jiitu. Kon sëñ daara bi mën nañu wax ne moo jiitu ci nit ki ci defar ko, moo jiitu ci nit ki defar ko. Kon moom buñ ko waajalut, bu defaree ni ba noppi ba jàpp na jag na, mën naa am fekk jagut, ndax éléments yi tax mu jag nekkul ci moom. Kon bu ñuy wax formation, kan moo ko soxla? Man na man damay jàpp ne ki ko gën a soxla mooy sëriñ daara bi jàngale alxuraan, ndax moo njëkk ci gone gi, ndax gone jullit li jiitu ci njàngam mooy jàng alxuraan. Te jàngum alxuraan du sol ay xarafi kese. Loolu moo taxoon sëriñ mag bi radiyallahu anhu ba mu wootee ca Mbàkke Kajoor ne woon ku fi jàng rek andi woon demal wuti ko feneen. Ñu loolu taxu ci jóg. Yow kon yor dongo boo xam ne sa yitte ci mooy na mokkal alxuraan, waaye caaxaan ñu woote ci bitti, bu demee mën ko ub, kooku taxut ñuy wax. Léegi nag jàngalekat bi ci formation bii lay xamee yoon yi nga xam ne bu ci sóoboo dana sole xam-xam bi, waaye lim bëgg ci xale bi, xam-xam bi jeexital ko ci moom it dana ko defaale. Kon loolu it day wane ne formation am na solo lool. Dana ko wane it soloom ci ne jàngalekat dëgg-dëgg mooy defar nit. Société bi ni mu war a mel, demal cox jàngukaay xool ko fa. Programme bu ñuy jàngale ci am réew moo lay jox avenir u nit ñi bu ëllëgee nu ñuy mel. Bu fekkee dañoo teg programme boo xam ne matériel rek lañ ciy sab, adduna daal nu ñuy fexe ba lijjanti ko, nu ñuy fexe ba am xaalis, nu ñuy fexe ba nangam, ci kanam tuuti alal dana jaral nit ñi lu ne. Waaye boo tegee programme boo xam ne diine cee nekk, moo koy wuuf, moo koy gunge, nit ñi dañuy dund ngir dundal diine. Adduna liñ ci jàng lépp ngir diine taxaw la. Foofa moom ngay séenu ay xale yu jot ëllëg, xàmmee seen alaaxa yi, li dox seen diggante ak seen borom ak li dox seen diggante ak seen morom jàmm. Kon boo ko formé ci anam gi, moom jàngalekat bi, gone gi nga teg ci loxoom, sa xel dara ma dal ci moom. Boo noppee ci moom, li nga soxla lépp da nga ko ci fekk, mbaa boog lay war a jiitu jiital na ko feneen fu mu dem mën a yokk lam ci bëgg a yokk. Ak nag ni liggéey bi nga koy liggéeyloo, lam ca soxla ci ay jumtuwaay yii sëriñ ji li tudd, benn jiituwu ca matière bi ngay jàngale. Alxuraan la ñuy jàngale, kon faaw jàngal ko tajwid, faaw ñu jàngal ko xiraa bi nga xam ne moom la tànn ne ci lay jàngale. Bu dul loolu day jàngale lu wérut. Nit nekk na ci barab di jàngal nit ñi, mokkale leen loo xam ne wérut, te noonu lañ ko mokkale. Fu ñu dem noonu lañ ko tare, ndax noonu lañ ko mokkale te wérut, te seen sëriñ moo leen ko jàngal. Kon sëriñ ba tooñ na leen, ndax jox na leen loo xam ne na mu ko joxe baaxut. Moom la ñuy dem fu ne benn. Kon dana ko musal ci loolu. Buñ ko formé ci xiraa, formé ko ci tajwid, dana ko musal ci mu jànge baat nu bokkut ak noonu. Te gone gi li nga ko jàngal rek loolu lay jël. Bañ ko daan jàngal wala laa leen wala leen loolu wax, bi ko jamono weesoo weesu nañ ko. Dégg nga, loolu jàpp naa ne lu ama am solo la ci sëriñ daara, xam ne wërta mën a tàmbali jàngale te jàngul loolu moom. Waaye mokkal na alxuraan kese, jàpp nga ne mën ngaa jàngale. Yow ki nga doon Gone gi ñu la jox bokku leen, ay doomu aadama dong ngeen, bokku leen. Beneen xam-xam bii di ilmu nafs tarbawi moo lay wan gone gii lan moo ko wuutale yeneen gone yi. Boo dikkee li nga war a def mooy gone gi ñu la indil nii docteur waxee nga xam ne war ngaa seet mbirum wér-gu-yaram fu mu toll, noonu nga war a seete nafsaaniyam fu mu toll. Ndax gone la goo xam ne ragal na ay dóor. Am na gone goo xam ne boo ko xasee gëdd bis boobu noppi na tari, xel mi day dem. Am na koo xam ne boo ko diggee ay dóor noppi nga koo jariñu, xel mi du nekk ci lu dóoree ni ko docteur waxee léegi. Am na koo xam ne boo noppee na fi wetam noppi nga ko jariñoo, booy génn muy génn, maanaam day toog fii ay booy génn rek génn ci leneen lay nekk di foofu ba nga ñëwaat. Léegi nag loolu boo ci waajalul sëñ daara bi ba mu xam ne nit ni ko yarekat yi waxee ne 100 xar wenn yet mën na leen a xàjji, waaye 30 nit 30 yet moo leen di xàjji. Loolu li ñuy tudde al furuqul fardiyya ci nit moom lañ bëgg a wane. Nit ñi bokkuñ nuñ mel, bokkuñ nu ñuy talaqee, bokkuñ nu ñuy téye. Léegi nag yow nga bëgg leen sol ci benn mbedd, léeg-léeg genn gone xel mi neex na, mën naa jël nisif wala robo wala sumun tawal bi, nga ne da ngaa ñàkk jom waaye sama yëpp sumun lay jël ko, war ngaa mën a jël sumun te gàll saw yet. Wax naa fii léegi lu am solo, maa ngi koy wax sëñ Abdou Khadir léegi ne ko sëriñ Abib Mbacké radiyallahu anhu daan wax lu am solo, nee na jàngale jëru dóor nit, nee li jër duma mooy ak jubadi. Daan ne boo ko joxee lu tollookum xelam, toog ci wetam di ko xàjji, bu tari jotee bu tariwul jiñ ko xel ma, waaye du ci moom. Dégg nga li mu wax, boo ko joxee lu tollookum xelam, kon da nga diraasa gone gi bu ko lënkaleeg Ibrahima mais nga xam ne mën naa jël su moom, moom mën naa am xaaju su mu sax jafe na ko, ndax noonu la ko Yàlla bindee. Kon jox ko lu tollookum xelam, ginnaaw boo jàngatee am xelam mooy kan. Kon soxla nga ilmu nafs tarbawi ngir xam gone yi luñ wutale. Nee nag toog ci wetam di ko xàjji, ay waxu jox ko bind bi dem tëdd ba mu yàgg nag sooy kay tari, fu mu jage rek nga pes, fekk yow yaa ko seetaan. Gone naturellement yëngutu ak fo Yàlla da ko bindee. Naa ko faral di wax leen gone goo gis mu gone gu ndaw mu jekki-jekki toog ne nojju, loolu docteur ñoom xam nañ ko, wérul, day yëngutu di juut juuti, loolu ñoo ànd. Léegi nag liy liggéeyu jàngalkat bi nooy fexe ba juut juut jooju nekk fi xidmati taalum, maanaam liggéeyal njàng mi nga xam ne day juut juuti di jàng. Léegi loolu moom la formation di jariñ ci nit, nga xam ne da nga tax ba gone gii kat ak yëngutoom bari, li am solo ci yow mooy na xam ndekete yëngutu bi yàqalu ko njàng mi, kon bu ko yàqal yëngutoom bi. Gis na boo xëyee xëy ne ko bàyyil yëngutu, foofa la xel may taxaw. Kon soxla nañ ñu wan leen ilmu nafs tarbiya yi ba mu leer ci seen bopp. Waaye soxla it li mu wax léegi mooy idaara, ndax ab jàngalekat muallim la, mudir la, fi waxtu def lépp moo ko doon. Mooy lan? Mbooloo nga seq war leen a saytu, am yeneen jàngalekat yu ne ci saron, nga war a fexe ba ñëpp di def li ñu war a def ci anam bi ñu ko war a defee. Waaye bëgg àtte ñenn ci ñenn loolu njuumte la, idaara yéen loolu njuumte la. Am na koo xam ne yaa ngi ko bàyyi nu ko neex lay jàngalee, am koo xam ne da nga koy forcé ko defal nii, day yëg boppam. Waaye boo xamee ni ñuy idaara daara ji, lenn lu ne nga xam place am fa mu war a nekk ak heure bu mu war a nekk, fexe ba ñëpp taxaw ca, loolu mooy jéego bu jiitu ci nga am ndam ci liggéey liggéey. Waaye bu dee désordre, fawda, lépp dara tegut ci yoon, amuñ heure jàng, amuñ heure wàcc. Léeg-léeg gis ku mere ab donga taxawal ko yenn mu yendoo taxaw ndax da ko mere. Gis koo xam ne ñëpp dañuy wàcc mu ne ko tey doo añ te mokkaloo. Maanaam mbokk yi loolu xam nga lu muy jariñ, lu muy yokk, maanaam xel mu naqari mi nga yokk. Am na yoo xam ne mënta saafara li nga bëgg a saafara, te yow sa yéene mooy da nga bëgg mokkal rek, nga jàpp ne am na daara yoo xam ne bokkoon na seen programme dañuy teg fee añ bi, ku mokkal dem añ. Ba àdduna tukki am na ñoo xam ne duñ añ mukk, duñ mas a añ, duñ mas a añ, ndax Yàlla leen bind seenu xel neexut. Te it dañuy bëgg ñu yem ak kee neexum xel nga jox ko lu toll li nga ko jox. Kon soxla nañ formation boo xam ne dana tax nga xàmmee li wuutale gone yi, ba kenn ku ne nga mën koo jox li tollookum xelam, waaye li war ci soññi ko ak xàjj ko it nga mën koo def. Waaye danaa yokk ci Majaal bi ñu war a former it bii docteur doon wax léegi, al majaalu sihhi, bokk na ci li ñu war a former si njàng, ndax dars bi mu doon joxe léegi, jàpp naa ne ñun ñu fi teew ñëpp jariñu nañ ci ne nit ki waroo nekk ba wéradi gi am rek nga door di lijjanti loo ko faje. Ginnaaw am na yoo xam nit ki da koy judduwaale, boo ko teelee xam man koo faj ba du ko lor. Loolu li ci warteefu donc sëñ daara bi mooy li sëñ Soy bu wax léegi ne buñ la joxee dong laajul mbirum wér-gu-yaramam fan la toll, bu dee ko toll ci ñàkk ndax jeexal na ñàkk yi. Loolu yaa ngi koy dimbale ci yow, day mel ne wér-gu-yaram ngay sàmm, waaye nag al aqlu sahih fil jismi salim loolu rek, maanaam balaa xel mi mën a mucc bay jël lu am njariñ day fekk yaram wér. Kon faaw yooyu itam wér-gu-yaram ñor sëñ daara ba nga xam ne yii muy wax léegi yi gaar gone, léeg-léeg gis gone wax day nelaw rek, yow sa saafara du dara lu dul jël yaram dóor. Mi nga xool ko ci sa bopp, boo gëmmentu woon tey yor sa kurus ak yorub jukkee ci yam dara du ci àgg. Jàngoroy gëmmentu nelaw, loolu kenn terewul ci mbokk yi. Gone gi gëmmentu nga bëgg koo faji duma ko mu noppi du yow, mbaa boog bu yewwoo dana yew wale leneen loo xam ne baaxut ci moom. Léegi nag loolu bu ñu ko xamee dañuy noppalu. Bi ci des it danañu dimbale ci formation bi ñu xàmmee ci jàngale ak sawaabit wal mutaxayiraat. Bokk na ci suñu jafe-jafe ñun xàmmee wuñ yooyu, yi nga xam ne ay sawaabit lañ ci njàngale mi ak yi nga ay mutaxayiraat lañ. Masalan mokkal alxuraan ci daara, mokkal ko rafet mën ko bi, loolu mën nañ ne sawaabit saabit la min sawaabit. Daara dañ koo samp ngir nit ñi di jàng alxuraan di ko mokkal, ñu leen di yar yarub diine. Waaye ni ñuy jàngalee nag ak waxtu yi ñu jàng moom mel mutaxayiraat mbokk yi. Ñenn ñu ne ak barab bu ne ak waxtu wu ne am na lu ñu soxla ci loolu. Bañ daan yeewu 4 heures di jàng ba suba ginnaaw timis ba ginnaaw ba 10 heures ci guddi, daa am lu ko laajoon. Yaa ngi dégg waxtu yooyu fi ne tey boo nee man kat ba muy jàng alxuraan damaa jàng marax, jàng njël, jàng suba, jàng bëccëg, maa waxtu maa ngi jàng. Bàyyi woo xel ne am nga loo daan def loo xam ne dong yi nga jàngal defuñ ko. Te gis am xel bu xasee sonn kenn tanewula ci mënatut a jàpp. Li ñuy wax bornget ñëpp xam nañ ko. Gone goo xam ne day jékki-jékki lépp dem fa, boo ko bàyyee mu tëdd nelaw ba yeewu lekk day tariwaat lépp. Kon yooyu it jàpp naa ne ci wàllu daara ñoo ko gën a soxla, ndax ñun li ñu yor daa gën li ñeneen ñi yor. Masalan tey gone gi nga waajal ngir mu jekk ci àdduna, ngir mu jag ci àdduna, ñoom dañ koy teg ci condition yu baax yoo danañ fexe ba xel ma du yàqu mukk, wér-gu-yaramam ab coona ay noflaay yëpp dañ koy sàmm ngir lan mu mën a tekki ci àdduna. Yow nag ñu jox la koo xam daa war a tekki ci àdduna ak alaxira. Kon sa mission mu gën a rëy, ndax du yow rek defar nit koo xam ne, ndax ci école yi fa tey dañuy defar nit ba mu tekki, mën a jàng, am xam-xam bi ñu koy doyee, bu dee fajkat dana mën a faj, bu dee ingénieur la wàll ga it dana ko jekku lool, man caa liggéey. Waaye bu amul tawfeex nag du jàng fenn diine. Yow nag mën ngaa waajal koo xam ne diine nga koy waajal, bu noppee loolee dana dem jàngi ko ba raw ca ñooña mbaa boog dana ci toll na ñoom. Kon yow yaa gën a soxla nga waajal sa bopp ngir nga mën a joxe dawru bi war ci yow. Boo ko defut da ngay manqué. Bi ci desit formation li tax mu am njariñ bokk na ci jàng day avancé bis bu yàlla sàkk. Loolu sëñ inspecteur ñoom loolu muy seen liggéey. Bis bu yàlla sàkk ñu indi méthode yu bees, curriculum yu bees di génn. Ndax lan? Méthode bi ñu doon jàngalekat baax na, waaye ndekk bi ko gën. Yow mi jàngale bu fekkoon la nga yoroon démb rek ca nga yem, dañ lay romb. Moo tax toujours fi ne jàngalekat yi mujj ci terrain ñoo dàq jàngale, ndax ñooy gën a xam maalumaat yu yees yi am ci wàllu jàngale. Te loolu leen ko may moo formation continue bi ci def. Ña ngay def ay animation pédagogique, ña ngay def ay séminaire, ndax lan? Di yokk seeni capacité ci jàngale. Sëñ daara nag day mel ne cosaan moom mokkaloon na alxuraan, dugg na daara jàngale, amul kenn ko yokk. Bokk na ci suñu défaut sax nag, bu mu ñëwee di la wax naa la fànn sàngam, nga jàpp ne ma ah man ma mokkal alxuraan bu yàgg, jàngal naa fi 100 gone yu mokkal, nga ñëw di ma jàng nuy jàngale. Mokkalal 1000 gone teewul soxla nga ko la dimbale. Loolu la yàlla dogal, ndax dimbali dana tax nga gën koo jekku, coono bi nga doon daj wàññiku, temps bi nga doon jël wàññiku.
Te résultat yi nga doon am yokk. Loolu formation bokk na ci njariñam ñett yooyu: sa coono dana wàññiku, sa waxtu gën a néew, sa résultat gën a yokk. Kon loolu jàpp naa rek doy na pour ñu xam ne formation am na solo. Manqué manqué yi ne ci yow it, ci formation nga koy xamee. Am na jàngalekat boo xam ne am na défaut, daa naqari deret. Man bokk naa ci ñi nga xam ne bi may jàngale alxuraan, sama jafe-jafe bokk na ci borom xel mu naqari, mënu ma ko jàngale. Borom xel mu naqari, damay jàpp ne li muy def moo ko tey. Soo ko sayee ñetti yoon waxut, ñeent la bu wut am pes nga koy booleel, yàq yàq léppam. De loolu lu ñu war a faj ci nit la, wéradi la ak manqué la ci nit ki. Nangu li doomu aadama ji nii ko Yàlla bindee, sa ndam yow mooy ak i defoom nga fexe ba jariñ ko. Du ne donga bi mënulu ma ko dara, sànni naa ko. Loolu li tax nga di ko def mooy boo tegee wenn yoon ne ci la ñëpp jaar, li wér mooy ñëpp du ci jaar moom. Am na koo xam ne boo ko doon rey du ci jaar. Docteur junj na ko léegi, nit ki mën ko dóor ba gaañ ko, mais mënoo soppi loolu ndax nit du moom, du moom, leneen la laaj. Kon yaa war a jàngat kii moom fan laa war a jaar ak moom ba jariñ ko. Loolu jàpp naa ne ku ne ci noonu dana ko soxla, yokk sa capacité ak dindi say faiblesse yi ne ci yow, yi nga xam ne boo amee formation day gën a daj. Léegi ñu ngi koy wax léeg-léeg nga di ko waxtaanee nit mu la formation daal moom man yàgg damaa jàngale, waaye bis bu ci tàmbalee bokk boo léegi kenn du ko woo. Mooy jékki-jékki na saa kañ la ñuy amal formation bi, man daal yëg naa ne amal na ma njëriñ. Adduna noonu la mel. Te it gis ngeen di adduna tatawure di avancé, noonu la yëpp doxee. Soo yemee fenn yow mooy nis tuuti ngay dox yëpp raw la. Kon faaw nga am formation continue. Moo tax jataay yu mel nii baax na lool ñu def ko. Lii Touba Ca Kanam def dajale ay jàngalekat, waaye ñoom jàngalekat yi bu ñu noppee nañu organiser seen bopp di ko continuer. Maanaam gox bu nekk bu ne ña fa nekk xamante nañ, am na ci ñu gën a jàmbaare, xam nañ li ñu doon jël ñu ci raw, ñu fexe ba daw riyan par weer, par ñaari weer ñuy daje ñoom di gën a càmbar liñ jàngoon ak seet nuñ ko jëf, nuñ ko jariñoo. Buñ ci doxee diir bu gàtt dañuy mujj nekk ay formateur ñoom itam, nga ne bu Touba Ca Kanam soxlaa tey ñoom lay woo ñuy former ñi des. Te mbir yi noonu la war a doxee. Al ajyal tataaqab, ñuy dem di ñëwaat. Kon buñ jàpp mu ko ne yow jël nga formation bi rek toog sa dara, jàppal ne ñetti fan boo ko wuutee beneen xam-xam bu bees, beneen méthode bees mën naa génn téye ko. Kon del def formation continue, teewe ay animation yi, di teewe jataay yi, formation yi. Yéen seen biir ngeen di ko def, koñ bu ne mën nañ ko di ko def. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi ci yu mel nii. Bu ñu ko defee di jàpp naa ne yi nga xam ne tey ñi daara jubuwut, ñuy wut bunt pour yàqal daara, formation yi mën naa fexe ba mën naa tax ba yooyu yëpp ñu saafara ko. Ndax gone gu ñuy gaañ ak la ñuy wax, amul benn jàngalekat buy jubloo gaañ gone, amul. Seenu xër nag ci bëgg mu mokkal alxuraan, ndax moo gën ci lépp lu ñuy mokkal, bu àndut ak xam gu doy mën naa waral nga gaañ gone gi te fekk da nga ko bëggoon a jëriñ. Formation nag dalay dimbale nga mën a jariñ ngeen doog gaañ. Ci gàttal daal loolu la bëggoon a wax, maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.